Et de dernière génération, Sénécartour a aujourd'hui l'exclusivité de transporter les passagers au débarquement et à l'embarquement à l'aéroport international Léopold Sédar Senghor. Des bus d'une qualité et d'un confort irréprochable. Sénécartour a fini de séduire dans le transport lors des grandes rencontres internationales, les colloques, les séminaires, les conférences de haut niveau, grâce à une équipe dynamique dotée d'un savoir-faire pointu. Sénécartour, une nouvelle vision du transport.
Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi, yéen ñi fare ci seetaan bi, dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun ci DTV ak ñi nga xamante ne ni ñu ngi ñuy seetaan ci www.dtv.sn. Fi mu toll nii nag, comme ni ngeen ko xamee mbokk yi, ñu ngi di màggal 18 safar fi nga xamante ne ni moom mooy dëkk bu sell bi di Touba. Touba nag buñ ko waxee xel yi daal di dem ci ki nga xamante ne ni moom moo sos li nga xamante ne ni moom mooy confrérie Mouride di Serigne Touba. Serigne Touba nag buñ ko waxee màggal gi kon am na lu bëri lu muy junj. Kon nag tey jii nii ñu am mbégte nar a ànd ak yéen tey ci yu bees, indi leen ñu bees tàq. Waaw, su ko defee nag bu ci kanam tuuti di ngeen daal di am ay affaires yoo xamante ne ni bëgguma leen koo junjagum, waaye nag dama leen di mosal tuuti rek. Xam naa ne di ngeen gis tey ji loo xamante ne ni du ngeen ko mës a gis, parce que nous sommes présentement en direct te dinañ jokkoo léegi léegi ci li may wax rek affaire boo xamante ni mosu leen ko gis, moom mooy Nicolas ma nekk ca diwaanu Thiès.
Maa ngi dégg.
Man nag fi ma nekk nii maa ngi ci diwaanu Touba, soriwul lool jumaa ji nekk ci wetu résidence Khadimul Moustapha. Nicolas nag ma nekk ca Thiès, du yàggul dara dinaa ko dugal yéen tamit mbokk yi, su ko defee ngeen xamante ne ni moom moo leen daan jox seen émission bu am solo boobu di TMTC. Nicolas borom TMTC, ñu ngi lay nuyu di rafetlu bu baax a baax fa nga nekk.
Jërëjëf Djibi Sarr, Johnny, merci beaucoup depuis Touba. Ñun on est toujours en route pour Touba, fii fi nga xamante ne moom mooy capitale du rail. Ñu ngi ci buntu champ des courses bu Thiès mi nga xamante ne benn dëkk ñaari gaar, lépp rek ngir waajal bi nga waajal bu am solo bi nga xamante ne mooy jëm foofu ca Touba, la ville sainte. Ñu ngi ci 142e édition bu màggal Touba. Ñuy ñaanal bu baax sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xamante ne mooy xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin amin amin.
Waaye gis ngeen ko mu nekk la nouvelle technologie toujours avec la DTV, la magie de la télé. Tey nag gis ngeen ñu indiwaat beneen façon ak beneen facette et manière pour que tous les très très chers téléspectateurs de la DTV di ci gis seen bopp bu baax a baax a baax à travers li nga xamante ne moom mooy application DTV Sénégal ou le site internet www.dtv.sn. Ñoo ngi ànd ak sangatv.com. Donc ça veut dire quoi? Lépp li nga xamante ne rek war na xew ci yoon bi fii ba Touba, dinañ leen ko won en direct bien sûr, grâce à l'équipe bi nga xamante ne moom la ñu àndal, Ndiaga derrière, Jean Pouy, Maodo, Aïdara Karara ak Yaxya ak ki nga xamante ne moom mooy Assane Sarr, Chir Aram. Donc loolu yëpp pour wan leen wàccaay bi nga xamante ne moom moo am solo fii ci fi nga xamante ne moom mooy ci Thiès, parce que tout simplement bëgg nañu chaque point ñu wane taxawaay bi nga xamante ne moom la DTV di taxawee, naka la ko pèlerin yi di préparer, naka la ñuy waajalee chauffeurs yi, apprentis yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les passagers.
Alors DJ Nicolas, alors DJ,
Donc Djibi, tey nag ñoo ngi fii ci buntu champ des courses ca Thiès.
waaw DJ,
Lii lañ fi amagum ci li nga xamante ne moom moo fi beesagum.
waaw DJ, waaw lii ñu bëri xam naa ne ñu ngi laajte ndax lii dëgg la, Jibi nekk Touba, yow nga nekk Thiès. Waaw, lii nan la mën a demee DJ Nicolas? Waaw, nga su ko defee nga wax ma sax li xew Thiès effectivement.
Waaw, en fait, c'est toujours possible parce que tout simplement, c'est la DTV, c'est la magie de toutes les télévisions sénégalaises.
Waay, aha,
Donc chaque fois rek dañuy xool ana naka la ñuy def ak innovation yu bees yi nga xamante ne technologie moo ngi koy def.
am na solo
Donc tey nag gis ngeen li nga xamante ne moom la équipe bu Mansour Sall bi préparé pour rek encore une fois gën a rapproché wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu téléspectateurs, parce que DTV moom objectif am final moom mooy en proximité avec nos téléspectateurs yi nekk fii ci réew mi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew.
effectivement. Mais Nicolas, am na lu ma bëggoon.
Li ñuy def nag Djibi, dama la bëgg a wan café Touba yi, préparation yi.
Waay Nico, waaw loolu laa bëgg, ndaxte xam naa ne dégg naa Thiès ay café yu neex ñu ngi ko fay jaay, te tamit bëri na ay murid yu nekk foofu.
Waaw,
Est-ce que doo doxantu tuuti rek nuyul ma waa Thiès tuuti, jox ma kenn su ko defee ñu waxtaan.
ayca Ndiaga ñu dem. Waaw, bien sûr. Waaw, dama la koy def, dama koy def, c'est très normal parce que tout simplement vous savez qu'on est en direct depuis Thiès.
Defal ma loolu. Effectivement.
Thiès, xam nga ne ville histoire la. Bu ñu waxee Thiès, xel yi dem ci la capitale du rail. Su ñu waxee Thiès, xel yi dem ci groupe Excaf Télécom, ndax Dunia mu ngi fii ci Thiès, mu ngi fii tamit ci Mbour. Donc loolu yëpp, c'est pour que ñu gën a jege ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs u DTV, le groupe Excaf Télécom en général. Donc gis nga li nga xamante ne moom laa nekk di def nii.
Macha Allah. Macha Allah, rafet na.
Dama lay yóbbu fii nga xamante ne foofu la café Touba bi di tàngee.
Ah.
Fii nga xamante ne foofu la café Touba bi di safee suukar. Fii nga xamante ne foofu la café Touba bi di safee jar.
Macha Allah.
Foofu nga xamante ne la café Touba bi di tàngee jër. Foofu la ñuy ànd ni ma wan la naka la ko waa Thiès di préparé.
Ah, sama kaas, sama kaas.
Parce que képp koo xamante ne mu ngi ci yoon bi, ndekki fekk la ci yoon bi wala añ fekk la ci yoon bi, waa ànd liggéeyal Serigne Touba te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Ñoom ñoo ngi fii def seeni ay waañ ci mbedd bi pour jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy les pèlerins, ñi nga xamante ne pour la 142e édition ñoo ngi ñëw ci Màggal Touba.
Effectivement.
Ndax Màggal Touba, yow leer na la ne yëfu Serigne Touba tànk buy dem ca kanam la, du tànk buy dem ginnaaw.
Rafet na.
Donc café gaa ngi sama ginnaaw, dinaa la yóbbu ba ci café gi, Djibi Sarr Dioni.
Waaw.
Xam naa ne nag la ngay tàmm di naan nag, xam naa ne amu fi. Waaye fii tey café moo fi am.
Danga may dencal benn boo ñëw indaaleel ma ko.
Waaw, fii nag café moo fi am, Jibi. Waaw gars yi, café Café yaa ngi nii.
Ba saf na sucre.
Waaw, café yaa ngi nii. Kaay xool, kaay ma wala café gi. Waaw, ankeñ dañuy yëngalal, yëngalal ma xool, yëngalal, yëngalal. Waaw, gis nga.
Café gi egsi na Touba.
Café gaa ngi nii. Waaw, café gaa ngi nii.
Macha Allah.
Voilà, gis nga café gaa ngi nii. Noo tudd?
Baye Sam Mbaye.
Baye Sambay.
Waaw.
Naka yi tey?
Sant Sëriñ Tuubaa rek.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa wér.
Noo koy dundee ci wàccaay bi?
Sant Sëriñ Tuubaa di ko dund bu wér. Dem ba léegi nelawul, dañoo fanaan ba samaan set nii ba léegi nelawuguma.
Lan moo indi choix bi ngeen di def ay café, di def ay bernde ci yoonu Touba bi?
Maanaam Sëriñ Tuubaa dane woon bis bu ñëwatee nañ mu santale Yàlla. Bul xeeb gileem, bul xeeb dara, bul yéemu, bul xeeb. Moo tax bu ñëwatee ñu koy santale Sëriñ Tuubaa bu wér. Lu ñu am nañ ko te barki Seexul Xadiim.
Kon daal at bu jot nii ngeen koy organiser.
Nii rek, barki Sëriñ Saliou.
D'accord.
Ba àjjana wóor na Sëriñ Saliou.
Yaa ngi koy yëg.
Bu wér, barke Maam Cheikh Fall.
Ana lan ngay wax message sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ba bitim réew?
Effectivement.
Ndax la DTV mu ngi un peu partout à travers le monde. Ndax gis nga jamono ji yaa ngi nii, yaa ngi gis sa bopp en direct. Lan nga yëg ak lan ngay wax comme message ci sëñ Mountakha Bassirou Mbacké?
Li ma yëg, xol bu sedd guy, ànd xol bu sedd guy laa yëg. Di ñaanal si Mountakha mu gudd fan lool, barki Serigne Saliou Mbacke, barki Maam Cheikh Fall. Bu guddee fan lim nal liggéey ko Serigne Touba dina ko eggale. Loolu lay ñaanal, di ñaanal ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu liggéey Serigne Touba. Ñun ndaw ñi.
Jaajëf.
Moo fi ne moom moo fi ne ci liggéey.
Akasa.
Te xam ni milliardaires yi mi ngi ñëw.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Barki Serigne Saliou.
Looy ñaanal DTV?
Tey si fi ngeen dem ba ñu dégg leen fu ne.
Jaajëf.
Kaw ca kanam, Yàlla ngeen raw ci télé yëpp.
Amiin.
Barke Maam Cheikh Fall.
Jaajëf akasa.
Télé yi.
Jaajëf.
Macha Allah.
Amiin.
Rafet na.
Yàlla ngeen raw.
Amiin.
Barke Serigne Saliou Mbacke.
Amiin yaa rabbi.
Da ngeen raw sax.
Amiin yaa
Da ngeen raw.
Waaw, ñu ngi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Delloo ziar wér. Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Mouhamadou Moustapha Lo.
Ah, Moussa Ba, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Naka la ñuy waajalee fii màggal gi?
Waaw, di sant Yàlla rek, ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan: wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Suñ borom su la defalee xéwal da nga koy sant. Sant Yàlla nag dafa am ni ñu koy sante. Nit dina sant Yàlla façon bu ne, waaye tamit di ñaan Yàlla lépp luñ ci def Yàlla na ko Yàlla yokk. Su ko yokkee, Yàlla na ko ful ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla moo ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tufaraxu, da ngeen booloo doon benn. Buum googu nag dañ ci jàpp nag ku nekk ak sa sëriñ, ndax sëriñ, ndax tarixa dafa am, ndax Yàlla moo ñu ni si Alquran: wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan xadaxan. Kon kooku lu leer la.
Waaye sëñ Mountakha am na lu mu wax ci diine bi de.
Waaw, dafa ñëw.
Nañu sàmm l'islam bi bu baax a baax.
Mooy lépp, ndax jaamu Yàlla mënoo ko def, ndax anasaafatu minal iman, set ci jaamu Yàlla bokk. Am foog nga set ba pare mën a jaamu Yàlla bu baax. L'islam mooy lépp.
Macha Allah.
Mooy dina joo xamante bu dëgg bu wér. Te yaakaar naa bañ ci jàppee ba léegi dañuy ñaan Yàlla bu yokk, waaye duñ ci wàññi mukk.
Kañ ngay dem Touba?
Waaw, incha Allah ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Incha Allah rabbi, waaw.
Ba paas yi amul jafe-jafe?
Lépp alhamdulilah, Yàlla yoon na lépp.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla yoon na lépp, sant Yàlla rek.
Jaajëf.
Alhamdulilah.
Nicolas.
Akasa, jaajëf, ñoo ngi fii ca Touba. Waaw, mu ne.
Waa Nicolas.
Ku ñëw yéeg si oto yi doo fay. Ñun chaque année dañ koy def.
Doo fay. Macha Allah.
Waaw, lii dafa yàgg, café la ñu commencé.
Dëgg la.
Ba xar ñëw, gëléem ñëw, ginaar lépp ñëw.
Dëgg la.
Sëñ Touba rek lañu yaakaar.
Macha Allah. Jibi Sarr Joni, maa ngi lay am en direct.
Waa Nicolas, bëggoon naa nga laajal ma leen benn mbir.
Lan mooy actualité bi foofu?
Waaw, balaa actualité bi dama leen bëggoon laajal ma nga laajal ma leen nag ndax lan la ñuy jël. Ndaxte ren ji gis nañ ne train bi du mën a siffler ndax ndogal liñ ci jël. Léegi nag ndax bu ñuy jël li nga xamante ne ni moom mooy tali bi, ndax dinañ def ndànk rek.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, ça se prépare.
Ah oui.
Leer nañu ne ay auto particulier ngeen di yor parce que seetlu nañu ne 1946 à nos jours, train bleu dafa doon dem ca Touba.
C'est important.
Waaye ba renu 2018 bi ñu arrêté train bi, ñu ne nag dañuy ubbi autoroute Ila Touba. Donc naka ngeen recevoir loolu nga xamante ne ndogal boobu jógee ci kaw?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga sëñ Touba moom loo ko liggéeyal rek amul fayam. Dafa liggéey ba ñëpp xam ko, ñun ñëpp ay jullit lañu. Ya yokkate rek la ñuy def. Lii sëñ Touba moo ñu ko sant. Ñun ay taalibe rek la, ay ndongo lañu.
Oto yi pare nañ.
Pare nañ bu yàgg. Ku ñëw da ngay dugg doo
Yéen oto yi ngeen yor, ku ñëw doo leen fay.
Doo fay.
Macha Allah.
Lekk ba suur, naan ba màndi, berne rek.
Lépp ngir Serigne Touba.
Lépp ngir sëñ Touba.
Amoo morom.
Amoo morom, merci waay.
Jibi Sarr Joni, dégg nga, ñu dem ci tali bi, ma xool gars yi, gars yaa ngi joxe café yi, waaye ñu xool rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci embouteillage yi, ñu xool embouteillage yi, waa embouteillage yi, waa embouteillage, ñu xool taxi bi, ñu xool taxi bi. Salaamaaleykum Baye Fall, naka yite yi?
Sant Sëñ Tuubaa.
Noo koy dundee?
Waaw, bég kontaan di ñaan Déwén yu bare bare.
En direct.
Amatuma dara de.
Lépp xewal la ba ak Serigne Touba yokk rek.
Jaajëf, rafet na. Akasa waa gis nga lépp rek ngir liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñoo ngi fii ci Thiès, donc pour wane rek encore une fois la route, ñoo ngi en route toujours pour dem fi nga xamante ne moom mooy Touba. Chaque point dañuy wane lan moo xew, fu ñu munti toll rek dañ koy wane grâce à la nouvelle technologie bi nga xamante ne moom la suñu responsable jëlee ca bitim réew. Waaye tey ngeen dee bilaay walaay DTV rek, saa yoo leen jàppee ne dañu jeng rek, ca la ñuy gën a nekk. Waaw, moo tax loolu musul gis nag, loolu musul gis moom lañ def, moo waral ñu ne DTV, la magie de la télé. Dinañu jël gars yi léegi nii ci yoon bi. Waaw, ñu jël gars yi ci yoon bi, ci embouteillage bi, ñu xool gars yi naka la ñuy waajalee màggal bi, c'est important. Wala Jibi Sarr bu nekkee foofu am na ay actualité, ah nga wax ñu. Voilà, donc Jibi Sarr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax depuis Touba. Ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy ca Thiès, muy benn dëkk ñaari gaar, 142e édition du Grand Magal de Touba. Ren nag muy 18e safar 2018, ñu ànd ak le 8e khalife général des Mourides, mu di sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Ren nag moom moo ubbi li nga xamante ne mooy màggal bi. Dégg nañu kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko, wax nañu ci li nga xamante ne mooy université bi ñuy def ci biir Touba Mbacké. Loolu tamit ñu ciy gërëm bu baax chef de l'État ci taxawaay bu am solo bi, ndax xam nañu ne université bi depuis Mame Baye Laxaat la ñu amoon yéene bi, waaye gis nga ci xalifu ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ca la lépp daal di sotti. Donc ñu koy sante sunu borom te di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Lépp rek ñu ànd ak la DTV, la magie de la télé. Ndax gis ngeen maa ngi fii en direct depuis Thiès, Djibi Sarr mu ngi foofu ca Touba. Chaque fois rek dinañ def correspondance pour xam lan moo xew dëgg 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 dëgg, ndax dafa am solo. Loolu yëpp DTV koy def ngir vous rapprocher encore une fois votre fidélité, notre fierté. Et mention spéciale à tous les Sénégalais de l'extérieur, de la diaspora, qui nous suivent grâce à l'application DTV Sénégal ou le site internet www.dtv.sn ba ci sangatv.com. Gis ngeen wàccaayu màggal bi.
Nicolas
waa ànd liggéeyal Serigne Touba. Ñoom ñëpp a ñu fii. Fii nag li fi ne mooy ay berndeel, toppatoo yi, café am na fi, boisson am na fi, ndox am na fi, ay xéwal yu am solo am na fi, lépp rek ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci yoonu dem Touba.
Macha Allah.
Ndax dañu ne képp koo xamante ne ndekki fekk na la ci yoon, wala reer fekk na la ci yoon, wala añ fekk na la ci yoon, waa liggéey ànd Serigne Touba ñoom ñoo lay taxawu ci loolu bu baax a baax. Jibi Sarr Joni.
Waaye Nicolas Mokhtar, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xamante ne ni moom moo ñu teewal ci diwaanu Thiès. Ñun nag jamono ji, comme niñ ko waxee, ñu ngi ci diwaanu Touba di jokkoo ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Thiès. Loolee nag di loo xamante ne ni lenn la ci liñ leen indi ci Grand Magal bu Touba atum 2018. DTV, comme niñ koy waxee, la magie de la télé, mu ñëw indiwaat yeneen ki nekk Thiès ak ki nekk Touba di waxtaan ci en direct. Ñu nar a ñëwaat ci yéen ci actualité yi ci nu mu gën a yaatoo, wàllu Thiès, yoon bi yëpp, lépp lu ci mën di xew rek ba fi ñuy egsi ci Touba dinañ leen ko indil. Fii nag nga xamante ni moom dëkk bu sell bi di Touba, ñu jamono ji ñu ngi ci ginnaaw nga xamante ni moom grande mosquée bu Touba. Alors Nicolas, dañuy delloowaat rek li nga xamante ni moom mooy kàddu gi, nga defaraat ñu benn résumé bu ndaw, ñu ñëwaat fii su ko defee daal di jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy journalistes yi.
Très bien, jërëjëf Djibi Sarr Dioni depuis Touba Mbacké. Man maa ngi fii la capitale du rail, mu di Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Soxna yi nag, na ngeen def?
Ñu ngi sant sëñ Touba ak suñu ñaari waajur.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Khady Thiam.
Khady Thiam.
Waaw.
Baa yaa ngi am jàmm?
Saa bu ma yeewoo.
Noo koy dundee?
Ni ma koy dundee, di ñaanal borom bis bii muy Eli, lu mu sumb ren bu déwénee Yàlla na ko fete ci doole sëñ Saliou Mbacke ki war a cool ma war gi lépp.
Mais damaa dégg chaque at moom nii lay préparé li nga xamante ne mooy màggal Touba.
Waaw. Nii lay def ndax sëñ Saliou la bëgg te sëñ Saliou la xam. Sëñ Saliou du koo bëgg, du koo xam, du koo bëgg ba du koo xam. Li ma bëgg nag ci sëñ Saliou, Yàlla na ko sëñ Saliou defal. Lii méritam la. Lii chaque année lii lay def. Kenn du xiif, kenn du mar. Te lim na ko njëkk kër yaayam ba pare du ko génn ci biti. Barke Sëriñ Baara Mbàkke, man sëñ Baara laa yaakaar, moom yaakaar sëñ Saliou. Sëñ Saliou mi yaakaar Yàlla na ko ram àjjana ak àllaaxira.
Ana bernde yi?
Ndax berne yaa ngi ci biir.
Kaañ dam nga woon ma, kaañ dam nga woon ma, woon ma bernde yi. Waaw, nañ ma woon bernde yi. Waa gis ngeen Djibi Sarr Dioni, gis nga yii yëpp dañ koy maye ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yoon pour dem fi nga xamante ne moom mooy màggal bi.
Macha allah, macha allah, macha allah. Ah, ñiy romb rek lañ koy jox.
Gis nga affaire yaa ngi nii. Ah waaw, kaay leen, kaay leen, kaay ma won leen, pusal.
Yéen baa yéen a ngi ciy xéewalu.
May ma, may ma ma jàll, may ma ma jàll, may ma jàll, may ma jàll.
Waaw, wan ma. May leen ko mu jàll, may leen ko mu jàll.
Waaw, dañu bëgg a fekkee bernde yi. Waaw, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, may leen ko.
Ah, boobu baax na de.
Soxna yaa ngi nii, waaw, may leen ma rek maag soxna yi.
Macha allah.
Soxna yi, na nga def? Baa yaa nga am jàmm? Sigi sigi tuuti rek, na nga def?
Waaw, Nicolas Mokhtar, yaa
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi
ngi
Noo tudd?
Man Sali laa tudd.
Baa yaa nga am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Waa lii moom lépp ci wàccaayu màggal bi.
Kese rek.
Ah, loolu am na solo de.
Am na solo trop sax.
Ah, depuis kañ ngeen koy def?
Yàgg na ay at.
Ay ati at.
Waaw.
Kañ ngeen di dem Touba nag?
Ñun bu ñu paree fii rek.
Boo leen paree. Waa jërëjëf. Voilà, waañ baa ngi nii, waa ñu ànd liggéey Serigne Touba te Yàlla rek tax. Mu nekk lu am solo.
Thiès de bu melee noonu man xaw ma njaareem nu mu war a mel.
Gis nañu soxna yi léegi nii ni nga xamante ne noonu lañ koy organiser. Djibi Sarr Dioni, ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax ndax taxawaay bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu taxawee, ndax borom bés bi moo ko wax, mu ne santale leen ma suma borom ci ginaar ba ci gëléem, ñu jàng Alxuraanul karim, jàng xasida, joxe ay bernde, toppatoo gani, waaye lépp rek ñu teg ko ci yar, ci teggin, ci fulla ak ci fayda, ndax l'islam moo waral lii yëpp, ndax bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, macha allah, dañoo xam gan. Aha, macha allah, ba ku dem mën a ñëwaat. Aha, sallallahu alayhi wa sallam.
Ku xam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam ne léppam, mission am yëpp mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Aha, sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag muy bés boo xamante ne dootuñu ko fàtte, ndax c'est la 142e édition du Grand Magal de Touba.
17 safar ñu jëm ci 18 safar.
Yoon yi ubbeeku nañu, lépp rek ngir jëm ci li nga xamante ne mooy bërëb bu tedd boobu muy Touba.
Aha,
Sénégalais yi nag ñu ngi jógee fu ne ci àddina, ci bitim réew, ca États-Unis, ca Asie, ca Europe, ca Afrique, fu ne ñu ngi fay jógee ngir fekkee bés bi, ndax bés bi nekk na bés bu mag, muy premier màggal bi nga xamante ne huitième xalif général des Mourides mu ngi koy présider, muy sëñ Mountakha Mbacké Bassirou.
fu ne ci àdduna. Aha, macha allah. Aha, Serigne Mountakha, macha allah.
Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ñaanal tout le personnel du groupe Excaf Télécom, ñu leen di ñaanal ci taxawaay bi, ci jëf bu am solo bi, ndax ay ndaw kese lañu.
Amin waay, amin. Aha, ak ñi nga àndal. Aha, amin waay.
Li leen soxal mooy lan?
Aha,
Mooy liggéey. Li leen soxal mooy lan? Mooy développement audiovisuel. Li leen soxal mooy lan?
jaajëf.
Mooy li nga xamante ne mooy yóbbu presse africaine, presse sénégalaise ca kanam. Donc ñoo ngi sant gërëm ñëpp bu baax a baax. Te fu ma toll rek, Djibi Sarr Dioni wala keneen ku may jot foofu ca Touba, dinañ la wax fi ñu nekk, lan moo fa xew ak lan moo fay actualité ak nit ñi naka la ñuy waajalee li nga xamante ne mooy màggal Touba.
Waaw, Nicolas Mokhtar. Waaw, effectivement. Jaajëf Nicolas Mokhtar Gueye nekk ca diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari, comme ni ñu koy waxee nag Thiès. Fi mu toll nii murid yi bëri nañ fa lool, macha allah. Képp ku nekkul sax murid yaa nga fa di defar bernde yi, di ko nag fas yéene indi njaareem jàll ak moom ba Mbàkke, daa di romb ñëw ba Touba fi nga xamante ne nii fi la màggal gi di xewee, fi la ñuy sante ku tedd ki. Fi mu nekk nii, comme niñ leen ko waxee mbokk yi, ñu ngi ci Touba. Ci ginnaaw bu ngeen xoolee tuuti, yéen a ngi gis nit ñi di dugg ci jumaa ji di waajal julli li nga xamante ni moom mooy timis. Su ko defee nag ci kanam tuuti di ngeen mën a am xibaaru marax yi ci niñ koy defee rek, maanaam sommaire liñ ci mën moom mooy lan, dinañ leen wax actualité bi xew ci diwaanu Touba. Diwaanu Touba nag, comme niñ ko waxee, train bi liñ ci njëkk a jàpp moom mooy ren ji sifflé wul. Li ko waral moom mooy autorités yi dañu jël ay mesures yu bëri. Ba ca noppi moom mooy ci mesures yooyu ñu jël ci jumaa ji Touba ji, comme niñ ko waxee woon, tere nañu fi yenn lu ci mel ni ay photo ki selfie ak yooyu noonu. Loolu noonu lépp dañoo bañ rek muy am ay perturbation ci biir jumaa ji, ba noppi itam ñuy wormaal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy noppalu jamono ji ci barab bu sell bi.
Di jumaa ji nekk ci Touba. Leneen li ci bokk tamit moom mooy lan, jox nañu leen ay information yu jëm ci wàllu sécurité, ci wàllu nag li nga xamante ne mooy circulation bi. Tere nañu nag yenn yu bëri ci diwaanu Touba, diggante Touba ak Mbacké, maanaam dox bi ci wàllu Jakarta yu bëri dañ ko tere ci yenn axe yi. Waaye nag ci axe yooyu tamit am na ci tronçon bi fi nga xamante ne moom mooy Ila Touba, ñu daal di fay nemmeeku quelque ay tolof tolof, maanaam accident yu ndaw yoo xamante ne ni dañuy ñaanal rek ñi ci am ay gaañu gaañu, Yàlla yëkkati leen ci jàmm. Ñi nga xamante ne ni nag Yàlla def na ñu ñàkk ci seen bakken, ndax bëriwul woon, benn rek la woon, kooku tamit ñu ñaanal ko fa mu jëm gënal ko lool fi mu jugee. Defe naa ne ci wàllu li nga xamante ne ni également moom mooy dengue bi, ndax dengue bi niñ koy waxee lëmbe na réew mi. Fii nag ci Touba donte ne am na fi, waaye teewul muridi ak ñi nekk ci ñiy dalloo gan yi, ñoom ñu ngi wax ne tey la ñu gën a gëm li ñu gëm. Tey ñaan rek ne dengue bi autorité yi ñu gën cee sóob seen yoxo comme niñ ko defee, donte ne ñu ngi koy def, mais ñu gën koy yokk. Su ko defee dengue bi daal di jeex fii ci diwaanu Touba, ndaxte sëriñ bi moo woote, te bu wootee àdduna bi, Sénégal, Afrique, ñëppay ñëw. Moom moo tax comme ni ngeen ko xamee, coin bu ci nekk ci àdduna bi am na koo xamante ne ni déplacé wu na ñëw fii. Ah, ni nga comme ni nga ko waxee rek, gis nañ fii waa Asie, waa Amérique, waa Europe, waa Afrique, ñëpp a ngi fi daal. Boobu ngeen bëggee dégg-dëgg, comme yenn at yi weesu, at mii tamit ren ñu bëri ñëw nañu teewee màggal gi. Màggal gi nag comme ni nga ko waxee, jumaa ji ci biir, macha allah, nit ñaa ngi ñëw. Waaye nag ñuy xaarandi suba nga xamante ne ni 18 safar bi ci lañ ko fas yéenee màggal. Foofee tamit di ngeen ci am ay lu mucc ayib, ay plateau. Waaye tamit dinañu def comme ni ñu koy waxee, comme ni ngeen ko gisee rek ci ginnaaw, ñu ngi leen di wan loo xamante ne ni xëy na am na ci télé yoo xamante ne ni gisagu leen ko. Waa lii lépp ci magie bi la rek, comme ni ñu naan la magie de la télé ak DTV. DTV ñëw ak ay innovation. Ci si kanam tuuti di ngeen gis lu mucc ayib, ndaxte di ngeen am ay plateau comme ni ñu ko dooree ak yéen ba màggal gi, safar gi dooree ba tey. Loolu rek ngir bëgg laal fi nga xamante ne ni moom mooy gën a tooyal xolu murid yi, gën a laal tamit ñi nga xamante ne ni, ndaxte murid comme ni ñu ko waxee moom mooy képp koo xamante ne ni rek taxaw nga ngir def li nga xamante ne ni moom la Yàlla digle, di tere li nga xamante ne ni moom la tere. Moo tax nag fi mu toll nii bernde yi comme niñ ko nekkee ci diwaanu Thiès, fii itam Touba, xam naa dinañ leen wan tuuti ci kanam bernde yi niñ koy defee ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy gan yi, ndaxte am na ci ñoo xamante ne ni sax ñun ak ñoom bokkuñu diine ji, waaye teewul ñu ngi dund màggal gi bu baax a baax. Alors mbokk yi daal, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi jamono ji ci diwaanu Touba. Dinañu ñëw ak nag yéen ci détails yi, ci information yi, ci côté yëpp nag, ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa rédaction bi. Su ko defee ñu jox leen xibaar yu mucc ayib. Waaye ci boobee xam naa ne dinañu dem si kanam tuuti résidence ba. Résidence ba bu ñu fa demee dinañu fekk foofu nga xamante ne ni moom mooy xalif bi ak i ganam. Su ko defee ñoom itamit ñu tàllal leen suñu micro, laaj leen li ñu xam ci màggal gi, laaj leen également ni ñu koy dundee ak lépp loo xamante ne nii rek, surtout kilifa yi li ñu jël ci matuwaay. Waaye tamit am na lu am solo, moom mooy taskatu xibaar yi bëri nañ fii, macha allah. Loolee day wane ne rek fii dimension màggal gi toll, dimension màggal gi tax na presse locale bi, nationale, internationale, ñëpp a ngi fi, ndaxte am na suñuy waa naataango yu jóge ca biti réew daal di fii ñëw. Ñoom itamit ñu ngi jàllaleel xibaar yi ni mu gën a muccee ayib. Defe naa ne daal, mesdames, messieurs, comme ni ngeen ko xamee, lii moo fi nekkoon ci ay xibaar li ñu fi ruuse woon fii ci ki nga xamante ne ni moom mooy dëkk bu sell bi di Touba. Ñu nekk ci ginnaaw jumaa ji. Nicolas Mokhtar, waa Dakaru Ndiaye, waa Touba, ñëpp a ngi ñuy seetaan. Askan wi ñu ngi leen di nuyu, di leen wax rek ci kanam tuuti dinañu jox antenne bi waa Ndakaaru. Su ko defee ñu ñëwaat fii ci Touba jox leen xibaar yi, xibaar yi wolof yi ak Modou Mbacke Niang. Su ca noppee nag Mouhamed Diallo dina ñëw jox leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Ñu ñëwaat ci yéen ak beneen plateau bu spécial boo xamante ni dinañ ci dalal ay kilifa. Waaw, ñoom ñëpp dinañu ñëw, ñëpp a ngi dund màggal gi daal. Waaw, ñoom équipe bu DTV bi, régie beeg ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Alors mbokk yi, vivez la magie de la télé DTV. Jaa ngeen jëf.